Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis ñu yeewoo démb ndaw ko moom la yéene kaay yi xëye tey. L'Observateur nañu accident bu métti moo am guddik samedi jàpp dimanche. Ñaari horaire ñoo mbëkkante ci yoonu Kaffrine yi fii tollu dëkk bii di 6 kilo. 39 aadama, L'Observateur ne nañu ñoo ca faatu, 100 nit jëlee ci ay gaañu gaañu. Bu jëye ji amee njëkk ci fa accident ba amee doon xittali nit ñi, ñu naan leen premier secours yi la ñu gis ba ñu yegsee, ñoo ngi koy wax ci L'Observateur. Kay bi di L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ci ñàkk seen bakkan ci accident ba am na ca seen ndaw suñu naan Awa Ndum. Moom soxna si bi muy faatu ci accident bi yóbbaale na ëmbub 6 weer. L'Observateur mi ngi ñuy yeggeet jaaxle ak naqaru xol bu benn borom kër bu ñàkk ñaari doomam ci accident bi. Ci 39 yi faatu ci l'accident bi, L'Obs nee na démb 20 nit ak lu teg lañ ca jot a identifié gum. Li jur accident bi, Libération nee nañu moo di benn bus bu mag bu jóge woon Tamba. Moom la benn pneu kanam bi toj, mu perte contrôle bi, wàcc aw yoonam dem ci beneen sens bi, daje fa ak beneen bus bu toj bu jóge woon Tamba. Li mu jur moo di 39 doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan, 100 blessé ak benn yoo xam ne 10 yi ay blessé grave la ñu woon, ba am ñenn ci ñoom ñu mujjee réanimation. Bus bi mu xoñoo ba mokk. Macky Sall mutim blessé bu tëdd ci l'hôpitalam di ko masaw. Photo boobu moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it dëj national bu 3 fan bu njiit réew mi dogal moo war a tàmbali tey ji ci altine ji ngir ñi ñàkk seen bakkan ci accident bi. Mu accident boobu, Soleil national nee nañu dëkk bi di Vélingara kenn gënu ko cay loro, li mu ci ñàkk bari na. Vox Populi nañu bi Sénégal de Sénégal ba léegi accident bu mel ne bi woon keroog mosu fee am. Guléet ci réew mi ab accident am ci tali bi, 39 doomi aadama faatu ci, lu mat 100 jële ci ay gaañu-gaañu. Yéenekaay bi nee nañu am na 20 néew yoo xam ne jot nañu leen identifier ba xàmmee leen, xam ñooy ñan, waaye jafe-jafe bi nag mooy nan la ñu mën a def ba mën a identifier yeneen néew yi ca des. Journal Le Mandat bind ci xëtamu njëkk ne Sénégal mi ngi ciw tiis ak naqar. Li ko waral moo di accident bi, la Sénégal catastrophe nationale la ko tuddee. Deret ju bare ji tuuru bërki démb ci talib Kaffrine bi, Walf Quotidien jàpp na ne mooy bu ëpp naqar wi waa réew mi di dund, surtout ne amul fu mu yem. Drapeau yi réew mi wàcc nañu ànd ak askan wi ñu sëgg sëngéem di jooy bakkan yi des ci tali bi. Président Macky Sall mi daggoon yitem démb demoon ca Kaffrine fa accident ba xewe, mi ngi ñuy xamal la waxee ne accident bi am wane na ne jot na sëkk ci ñu taxaw jële fi li fi nekk, te état bi dana jël ay matuwaayam, jëli mesure ngir dakkal accident yi. Mu ne tey ji ci altine ji danañu def ab conseil interministériel ci njiital premier ministre ngir ñu xool yën mesure la ñu jël ci oto yeeg seen visite technique yi ak ci anam yi ñuy joxe nit ñi permis. Surtout ñuy xibaar it koppar yu toll ci 200 millions yu état bi génnee ngir jàppale ko ñi faatule ak ñi jëlee gaañu gaañu ci accident yi. Accident yeeg ni ñu mel ci bés bi Le Jour nee nañu dafa jéggi dayo, ne ci diggante janvier 2022 ak janvier 2023 lu jege 700 doomi aadama, 700 personnes, faatu nañu ci réew mi ci accident ci kaw tali bi. Maa tey gi chauffeur yu bari nekkee ci kaw tali bi, Réew mi Quotidien jàpp na ne bokk nañu ci sooke accident yu bari. Source ne ko ak pneu yu bon yi, ndax transporteur yu bari jënd ay pneu oto yu bees ak ku leen rey. Moo taxit nee nañu 100 accident ci réew mi, 40 yi, maanaam 40% yi oto yu toj moo koy waral.
Seneinfo.